Auzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi. Asalaamaaleykum yéen donga yi sëñ Omar yi. Maa ngi leen nuyu ba di leen ñaanal, di leen ñaanal Yàlla ma leen jàmm. Fu faay nekk ca nekk ba sëñ Omar la sëñ Muxtaar joxoon ak sëñ Mbàkke ak sëñ Naara San, na nga ko yokk. Boo daa def benn fukk, màggal gi ak tabaski gi ak màggal sëñ Omar gi, ngeen ko fonk ci fédéral seen ndaxasaay ca góorgóorluwaat. Ndigalu bees fi am, kenn ku ne na nga fas yéene la nga defoon daaw ak daaw jéeg, na nga ko def ñett. Na ngeen góorgóorlu bu baax. Sant naa leen, gërëm naa leen, maa ngi ñaanal seen wërsëg yokk, seen fan gudd, seen ngeen am jàmm ci àll bi. Ku yaakaar sëñ Omar ne foo ma nekk ci nga bokk, yéen ñëpp wasalaam.
Baax na sëñ bi, kon kaddu gaangoog sëñ bi nga xam ne mooy Serigne Malick mi fi nekkal Serigne Omar. Kaddu googu la jox mboolem njabootu sëñ Omar gi nekk ci biir réew mi ak bitim réew mi. Na ko sëñ Cheikh Mbacke defe woon ne jox na ndigal képp ku yaakaar sëñ Omar ñu jàpp ci fédération bi mu jolli jëm ci kanam. Kon nag ndigal laa ngoog, képp ku ko dégg na nga ko jàllale sa morom. Fu waay ne ci biir réew ak bitim réew, sëriñ bi nee na nañ jàpp ci fédération bi nanu ko jàppe woon démb ak bërki démb, te xam ne liggéeyal sëñ Omar dong lañ ci jublu. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaw góor waay, noonu la de, waaw.